Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Père Max, maa ngi lay.
Fatima, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonente bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, waaw, di ñaan rek koor gi ñu dëgmal, ñi ngi ci Yàlla yokk xéewal yi, ñu war ko ci jàmm, rëcc rëcc yi Yàlla jégal na ko, yiw wi néew na lool mais Yàlla ful ko, nangul na ko. Jërëjëf.
Père, tey gis nga li nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, gannaaw ba mu feebaree ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, tey ñu indi li nga xamante ni moom mooy certificat de guérison bi. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, ni nga ko gisee rek mooy di ko rafetlu, au moins ñu remplir seen contrat, ndax yàgg na def ay face to face, di waaj ànd ak say mbokk, war a libéré wu dem witi leneen, ndax day handicapé ñaari mbër yëpp. Kon bu loolu amee dañ koy rafetlu, au moins làmb gañe ci ñoom it ñu gañe ci, ndax làmb lañ am, mooy seen gagne-pain, ñu war ci teral seen i waajur ak seen famille ak mboolem ku wërsëg nekk ci seen loxo. Kon loolu dañ koy rafetlu, ndax waa làmb ñi ngi doon xaar journée boobu, rawatina bi ñu defee face à face, ambiance bi mu am, sànnante ay kaddu, danaa la def lii, maa la man, duma sa morom, mag nga doo mag. Xam nga yooyu nit ñi dañuy bëgg nag le jour ji ñu remplir seen contrat, moo tax ñu ngi ko doon xaar.
Tey lii waa làmb lan lañ ci war a jàngat à travers les lutteurs?
Waaw, li ñu ciy jàngat rek mooy làmb yi bëri na coow, coow li bëri na, mais li am solo rek mooy kiy tranché mooy le CNG. Te ku ci ne wax nañ la ne la règlement may na la lii, mayu la lii. Lii nag bokk na ci lu règlement may Ama Baldé, moo tax ñu ngi doon waaj ne indi na guérison. Gris ñu ne ko yow mënu koo jël combat te kii amagul 3 mois, comme li ko mayoon moom, li ko dal ci combat am ak Modou Lo ba mën a jël beneen combat. Moo tax li ma la wax rek dana soulager ñaari mbër yi, au moins ñu tàggoo contrat yi. Man nag def naa ci ay jàngat, ndax bul fàtte ne Siteu bi ma yor, am na promoteur bu ne man bëgg nañ Ama Baldé, am na ñoo ne sax bëggoon nañ moo Gris Bordeaux. Ma ne leen non, man bëgguma dugal sama mbër ci ko am contrat. Ah, li ma bëgg rek mooy mbër boo jëlee avance moo xam ne kii lay bëree, date bi lay bëree, mooy gën a yombal sa préparation.
Kon sama juumul, kon combat bi dañ ko yàq.
Combat bi.
Ama Baldé, bu ñu demee ba waxale Ama Baldé Siteu, kon ñu ngi doon am na ak Ama ci contrat bi nekk.
Non, amoon na ñu ko bëgg. Am na ku demee sax mën nañoo xaar su paree contrat yi mu ne sax bëgg nañ ñëw Siteu, mais su boobaa Siteu da nga koy handicapé, te loolu laa nanguwul. Moo tax ma ne rek nañ concentré ci Lac de Guiers mi nga xam ne amul combat te di mbër mu mag, kenn gënu ko doon champion ci làmb ji. Ginnaaw ba nangu nañoo may chance bëre jeeg moom, suñ paree ci Lac de Guiers nag leneen li ñuy def ñu doog koo def. Man loolu laa gënoon a taamu que di dugg ci mbër mu ne ci sous contrat.
Ñu gis ne Gris Bordeaux sax bëgg fan yi xam naa yaakaaroon na wiiri wiiri der, ndax mi naan Ama combat bi ko dàqal mooy combat roi des arènes am. Yaakaaroon na ne sax Ama day taxaw ba li nga xamante ni ba 3 mois yi jeex, xam nga moom mu dem seeti leneen, tey mu am beneen tournure.
Waaw, xam nga Gris nante la, day bëgg a wan nit ñi ne leen, xam nga wax na ko, nee na bëri na luy lu ma handicapé ci sama carrière. Dama toog ay at yoo xamante ni bëriwu ma, dama def ay année blanche yu bëri ci sama biir carrière. Loolu nag laa ne li ma dese ci suma carrière dama koy rattrapé, moo tax xaaratuma kenn. Kooku nag jaadu na mu gësam, dafa gësam rek. Waaw, li loolu la ñuy wax gësam pour na Ama profito indi wala moom it mu witee leneen, ndax làmb la am. Xam nga Gris nante la, foofu la waxee.
Na nga gisee kii Ama Baldé, état physique am na ko gisee?
Waaw, xam nga Ama man gëj naa koo gis léegi rek, ma gis ko ci vidéo yi, am na sax moo ko gis mu sol caaya, xam moom daa dégg te moom artiste la, te moom day ambiance, moom day ambiance. Waaw, xam moom day ambiance, te nag moom day ree, day kaf, day ree rek, moo tax moom borom baax la. Mais xam naa ne daal combat la boo xamante ne nii combat am la. Gris taxaw na pour wane boppam. Ama dafa am lu ne ci xelam, parce que nee na moom ñëwul rek pour doon mbër, dafa ñëw pour doon roi des arènes. Kooku am na lu lay xaar te xam na ko. Moo lay wane daal Ama xanaa yabul nit ñi ba du indi état pour bëre Gris Bordeaux, ndax Gris ko mag, mais ñëwul pour daanu nag. Gris dafa ñëw pour wane boppam. Mais daal combat la boo xamante moom Ama surtout li ñuy xaar ci moom warul a ñàkk combat bi.
Noo gisee seen polémique, Ama dafa war a bëre li nga xamante ne moom mooy combat de rêve bi, muy combat royal bi. Gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang tamit noonu.
Ñu gis ni malentendu boobu Eumeu Sène sax wax na ci, mais loolu nan nga ko gisee?
Waa, ni ma ko gisee mooy, xam nga, man ñoom ñëpp suñu njaboot lañu. Kenn ku ci ne tooñoo. Ama tooñul, Boy Niang tooñul. Li am solo rek mooy ñu rafetal ko, xam ne àdduna wërsëg mooy jiitu juddu. Ku ci ne li nga war a am di nga ko am bala ngaa génn àdduna, ndax bu sa wërsëg jeexee rek moo lay wane da ngaa génn àdduna. Kon ñoom xam nañ ko. Mu nag doon loo xamante ne nii dafa xaw a sensible, ndax am na nooy waxee ñu am fu la farale. Mais dama la ko tënkal ci bi may débuté, dama ne la CNG mooy tranché, CNG mooy tranché. Waaw, bu tranché nag ci loolu la ñuy sukkandiku, ndax ñoom lañ dénk làmb ji. Waaw, moo tax ma ne affaire yi moom nañ bàyyi, mais kenn ci ñoom tooñoo. Ku ci ne li la yoon may def nga ko, ndax da ngay liggéey, làmb mooy sa gagne-pain, moom nga yaakaar pour teral ci say wayjur. Kon su promoteur doxee sa combat boo xam ne yow bëgg nga ko, war ngeen a mën a bëree, ñu wax ba jiboo, am nga droit jël avance. Am na ay sew-sew yu am ci contrat yi nag, bëri na ci lu ma xamee, du ma ko leeral, man nga leeral ñu ne da ngaa far. Mais li am solo rek mooy CNG mooy tranché, ñoom lañ dénk làmb ji. Lu mu tranché rek, xalaat naa ne nit ñi dinañ ci ànd, Sénégal jëm kanam.
Noo gis Balla Gaye Eumeu Sène? Def nañ barki dem benn première jàkkaarloo, àdduna bi ñëpp ne xametuñu Balla Gaye, xametuñu Eumeu Sène. Dem nañ ba daan sax ñoom ñaar est-ce que duñ combine ndax complicité bi ñu am.
Non, combine ñu, xalaatuñ ko. Foofu lañ toll ñoom ñaar ci làmb. Toll nag bokkut ak nit ñi naan dañoo jeexal, demeewul noonu de. Looy yàgg ci làmb di am expérience, ay xale ne ci sa kanam, ay xale ne ci sa ginnaaw, soo defee ñu koy roy, foog ñu defaraat seen toogaay. Parce que bul fàtte ne diggante Sa Thiès ak Reug Reug dafa jàll, CNG arrêté face to face yi ndax dafa commencé woon di yàq làmb. Tey bii di deuxième jàkkaarloo bu Coens bi jàllee ak Lac Rose, ñoom ñu ñëw, foog ñu wane bon exemple, bàyyi yenn discours yu violent yi. Li am solo mooy ñoom ñaar xam nañ leen ci làmb ji, wane nañ seen bopp ba ñëpp xam nañ duñ tricher ci làmb, xalaatuñu ko. Parce que ku la daan ñaari yoon, kuy rêvé ne dañuy combine, te Balla ku ne xam ne ne gaynde la, ku ko daan ku ne bëgg naa fayu. Eumeu Sène di ndaanaan boo xamante ne il est le seul lutteur boo xamante ne nii rêve am moo doon roi des arènes, mais bi mu doonee roi des arènes amu ci victoire, da koo doon rek ñëw ñàkk ko, di dawaat nag ba daanaat Bombardier, dig ne waa Pikine danaa doonaat roi des arènes. Kooku parewul pour may dara Balla Gaye. Balla Gaye it ñaanul dara Eumeu Sène, day bëgg a lim moom mu jël si ko. Kon ku ne dañuy commune li nga xamoo ci dara, mais ni ñu communiqué nag moo jaadu, ndax Eumeu Sène bul fàtte ne bi mu jógee Tay Shinger, bi mu jógee bul faale, dafa créé école de lutte am, tuddee ko Tay Shinger, ay xale ne ci wetam di ko roy di ko topp. Kooku am na yoo xam ne bu ko wanee xale yi dañuy def la mu doon def. Balla Gaye bi turandoom génnee àdduna, yaa ngi dégg ne mu ne avant muy génn àdduna da ko dénk école bi, kooku moo ne ca, mooy mentor bi, moo jiitu xale yi ne ci ginnaaw. Kooku it am na image boo xam ne moom la war a wane. Kon ñoom niñ doxalee rek loolu moo jaadu ci moment bu làmb commencé yàqu, ndax face à face yi, ndax ñiy sotti gàllaaj yi dafa mel ni ñoom ñooy star yi, di xëppe ay gàllaaj, di def lu ne. Te li ma gën a métti sax mooy mbër, li ma jaaxal lan moo tax bu mbër daanoo doo gàddu mbër bi demaat ca géew ba di wër, mais sa mbër day daan nga gàddu ko, te yow da ngay bëre ba dee ba ñandu doog a daan, mu gàddu la daw di wër, tibb suuf def ci biteel di wane affaire star. Nañ bàyyi yooyu, dañuy nax mbër yi rek. Nañ gëm entraînement yi, ànd ak sa fit ak sa fulla ak sa fayda. Boo ñëwee sun borom mën na ànd ak yow. Ndaw bu dee lekk ba suur di dallu, lu mu yóotu mën na koo am. Mais préparateur mystique bu ñu nee ba bëgg a yàq làmb ji nag, jaadu na ñoom mbër yi ñu jël seeni responsabilité. Man loolu laa gëm. Te bul fàtte ne boo seetee ci Covid bi, presque j'étais le seul ku doon défendre mbër yi, naan état bëggul làmb. Booba la ma bëggoon rek mbër yi làmb ji ubbi ñu mën a gagné dara. Kon su ma demee ba gis loo xam ne mi ngi leen di yàqal ndax seen accompagnant yi di yor ay laar di xëppante ay gàllaaj, te li ëpp ci cachet mbër mi ci biti lay ne, ndax billet fayu làmb. Kon cachet sponsoring bi mooy fay làmb. Te ci face to face yi loolu daf cee bokk pour nga wax ci produit yi, woowaat yeneen i produit, yeneen i produit yi ñu ñëw accompagner promoteur bi pour nga mën a gagner. Say accompagnant ñëw di ko yàq. Kon jot na pour mbëri jël seeni responsabilité pour làmb ji ñu mën a sauver làmb ji nag. Man loolu laa gëm.
Dégg nañ Balla Gaye mu ne daan trois fois moom mooy maa la man, te dégg nañ ko moom mu ne incha allah 2-1 lay nekk. Eumeu Sène dégg nañ lu mu wax, dem nañ sax bañ na am ñu naan Eumeu Sène bu sañoon day bë buy bëreeg Balla Gaye sax du ko daan, bu ko naree daan man suñu da cee yow.
Non, loolu waxee na làmb folomeeku daanu rus. Eumeu Sène mbër daan na fi mbër ñetti yoon. Bëgguma lim, dàquma laa jàng. Loolu dara ci làmb. Làmb bu ñu la waajee nga jóg ànd ak say mbokk, bala ngaa génn sa yaay wala sa sœur sottil ndox, quartier yi xale yi fees dell, fa ngay xabtaloo.
Kenn du ñëw di maye, ku ci ne ndam la bëgg. Balla Gaye, dama ne bañ ko njëkkee daan, dane woon day fayu ñëw ñàkk. Bii yoon day bëgg a gagner, parce que boo déggee mu wax loolu mooy c'est juste. Balla sax mën naa daan ñu bërewaat, parce que day bëgg ne 2-2. Mais Eumeu Sène bu ko daanee, boo déggee fu waxee loolu, su ko daanee gëw ma ne danañ bërewaat li des ci seen carrière. Foofu la Balla waxee.
Père.
Ah, man may làmb, man damay wax ci làmb.
Balla, instant bi lan moo ko war? Ndax gis nañ ni ñu bari ñu ne dafa xaw a perte repère. Perte repère mooy gis nañ ni dese papaam du walees, moom sax wax na ci ak ki nga xamante ni moom mooy Père Balla. Fi papaam daan dem fépp xamu ko, lu bari am na lu mu ko xaw a umpale. Loolu noonu, ban message ngay joxe ñi nga xamante ne tey seen papa ñu ngi doon di dox si ñoom ci làmb? Ba mel ni Balla papaam daa am secret yu mu yóbbaale.
Waaw, dama bala maa ñëw sax, damay ñëw ci li ma ne maay làmb, bokk naa ci làmb ji, du ma làmb, làmb yi fi ñëpp la. Ndax toujours damay contre loolu. Waaw, buñ ne làmbaloog dañ lay jaay rek, làmb yi fi ñëpp la. Li ma bëgg a wax rek mooy loolu mën na ne mën na wéet yokk cumikaayam, cumikaay dañ koy yokk, kenn du ko wàññi. Mais man Balla tiitalu ma ko loolu, déedéet. Balla ak mbër moo ne ci moom. Balla na am doole rek, man doole ak condition physique bu doy. Balla mën naa bëri ji moom dong, ndax daa mën a bëre. Mais adversaire am noonu la mel, parce que à l'âge de 17 ans la doon champion d'Afrique. Eumeu Sène yaram it daa man di bëre, moom it bëre kët la. Mais Balla tiitalu ma ko ay staff bu ko wàññi ak nanga, déedéet. Balla na am condition physique, am doole rek, mën a bëre combat lu yàgg te du sonn. Ndaanaan la, tiitalu ma ko staff, donte nag staff baax na, mais Balla boo amee doole, am condition physique bi doy, mobilité bi, vivacité bi, lépp ñëw, tiitalu ma ko benn mbër. Waaw, donte ndaanaan lay dajeek nag, mais loolu man mën nga wéet, mais Balla boo amee doole, gëw ma ne loolu mën na ko handicapé ba mu yàq dara ci làmbam, ndax làmb dafa ne ci deretam.
Sa copain Sa Thiès, instant bi ba tey combat am taxawul na.
Waaw, xam nga Sa Thiès bokk na ci làmb ji, dañ ko wane na boppam, di xale boo xamante ne nii làmb na ko bàyyi xel. Wax na dëgg nag, nañ ubbi, na mbër yu mag yi ubbi, yaatal géew bi ci kaw, ndax dafa am ñu bàyyi, bañ bàyyee amul relève. Bi Tafa Gueye bàyyee, Balla Gaye de bàyyi, Tyson bàyyi, Yékini bàyyi, Souley Doob, Tyson Junior, yàlla weddi. Jot na nag géew boobu ci kaw ñu yaatal ko. Li koy yaatal mooy xale yi fekki mag ñi, comme ni ko leen ko seeni mag defalee woon. Message bi nag am nañu ko comprendre ba Modou Lo, yaa ngi wax ko maam ak Ama ak Boy Niang, moom comprendre na message bi. Yaa ngi dégg Tapha Tine def na ko ci Boy Niang, yaa ngi dégg Lac de Guiers def na ko ci Siteu. Kon moo lay wane ñoom comprendre nañ message boobu, gëm nañu ne làmb ji dañ ko war a yaatal, may xale yi chance, bu ko defee ci géew bi gën a yaatu.
Kontaan naa.
Jërëjëf, kontaan.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.